Ndaw nax na jópp ku xam ña dooni buur aki baa dooloote sax anañu. Adduna moo mën a nax ndaw, nax na jópp ku xam ña dooni buur aki baa dooloote sax ana.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbil israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu santate Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen mbokki internet Marnaan TV, ñu ngi fii ci suñu site Daaru Marnaan TV, di nuyu bu baax mbokk yi nga xamante ñu ngi ñuy suivre, waaye di ñaanal Sëriñ Muntaqa Basiir, Yàlla subhanahu wa taala guddal fan wi lool ba lépp lu mu naal si yoonu murid wi, Yàlla subhanahu wa taala def ko. Tey nag ñu invité suñu kàngaam, suñu xarit, suñu mag, suñu ustaas, waaye suñu sëriñ daara, muy Sëriñ Làmp Sàmb Bisri. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaar. Tey moom lañ àndal fii si Touba Daaru Marnaan TV. Mu jugee nag fu soree sore, nangul ñu lu bari tamit, ñëw fii ànd ak ñun bis bi ba mu jeex. Suñu émission Wareefu Ndaw ñi, Wareefu Ndaw ñi nag buñ ko waxee mooy ëmb na lépp, waaye nag tey nag buñ ko waxee daa mel ne suñu xel yépp dañuy ñëw ci da Maam Thierno Birahim borom Daaru Moxti, waaye mu mel ne dinañ ci dugg bu baax a baax, waxtaane ko ba ndaw yépp xam kan mooy Maam Thierno Birahim ak lan la def ci ndaw ñi ak lan la jëf. Waaye tamit dañ koy bàyyi mu nuyoo bu baax a baax. Sëriñ Lamp, salaamaaleykum.
Waaw, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaa yakuni. Ñoo ngi ziyaare bokki jullit yépp, di ziyaare bokki internet yépp ak bokki téléspectateur Daaru Manaan TV. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi lay nuyu, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool.
Amiin, amiin.
Te wéral ko.
Amiin.
Ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa yépp mu def ko ni mu ko bëggee, ànd kook rakkam yépp ak murid saadi xam yépp. Dellu ziyaare bu baax a baax soxna Maguette, di rafetlu tamit émission bi.
Waaw koy, jërëjëf Sëriñ Lamp Samb ci nuyoo bu jotaale boobu. Kon ñi ci nuyu ñëpp, di ziar ñëpp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel suñu site bi di Daaru Marnaan TV. Mu mel ne Sëriñ Lamp Samb, dañuy bëgg a dugg ci loo xamante ni nii lu am solo la. Muy mel ne Maam Thierno laa bëggoon na xam kan mooy Maam Thierno.
Waaw, loolu macha Allah dinañ ci sawar lool, soxna Maguette. Ndax dañoo wax ni inda zikra saalihiina tanzilu rahma.
Ndeysaan.
Buñ dee waxtaanee gaa ñu baax ni, yërmande Yàlla da ciy wàcc.
Da ciy wàcc.
Te kooku di Maam Thierno Ibrahima Faty, di koo xam ne ci yoonu murit dañoo wax ne bu Sëriñ Tuubaa doon Muusa, muy Haaruna.
Ndeysaan.
Kenn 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 mënut a tudd yoon wi te doo ko tudd, moom Thierno Ibra Faty. Ni nga ko waxee, kan mooy Maam Thierno Ibra Faty? Moom huwa Cheikhu Ibrahima Faty Mbakke al masxuur bi Maam Thierno. Moom mu ngi gën a siiwee ci Maam Thierno Ibra Faty. Soxna Faty Isa Diop mooy waajuram. Soxna Afsatu Lawbe Mbàkke mooy waajuram. Soxna Afsatu Lawbe Mbàkke ak soxna Waalo, soxna Asta Waalo, ndey soxna Jaara, ñoo bokk benn baay, soxna Ahma sëñ Ahmadou Bousso.
Maanaam su ma juumut, Maam Thierno ak Maam Borom Touba ñoo bokk benn baay.
Waaw, sëñ Mor Anta Sali mooy seen baay.
Mooy seen waajur.
Benn.
Waaw.
Ba noppi yaayu sëñ Tuubaa muy soxna Jaara Bousso. Yaayam mi soxna Asta Waalo. Soxna Asta Waalo moom moo soxna Afsatu Lawbe Mbàkke ñoo bokk sëñ Ahmadou soxna Bousso, moom maam Maaram. Nga xam ne soxna Afsatu Lawbe moo jur soxna Faati Isa.
Ndeysaan.
Mu jur Maam Cerno.
Ndeysaan, kon mbokk
Soxna Faati Isa it, Yàlla dogal mooy ku gëm sëñ Tuubaa, ku ko gëm lool. Ba ci dunduk sëriñ bi, bi nga xamee ne keroog sëñ Mor Anta Sali nelaw na, daf ni Ceerno: "Yow, man ak yow du ñu doon." Ni ko li fi sama baay bàyyi, yow laa ciy doon ak sa sumunus ndey. Nga xam ne li soxna Faati Isa amoon ci li fi sëñ Mor Anta Sali bàyyi, sëñ Tuubaa moo ko jël.
Tey Maam Cerno.
Nga xam ne gëmoon na sëñ Tuubaa gëm goo xam ne wax na ne bi nga xamee ne tubaab yi wax nañ ne sëñ Tuubaa daa làqu ba Ceerno jaaxle ci loolu, moo leen ko sama mag ja du kaf te neewoon na moom moo may nangu ci bàmmeel te deewaguma.
Ndeysaan.
Moo tax sëñ Tuubaa sax tuddee na ko doom soxna Faati Mbàkke. Sëñ Ndaam lañ ko joxoon.
Waaw, mbokki Daaru Marnaan TV, mboolem ku ñu koy siifar, ñu ngi fi ànd ceeg Serigne Lamp Bousra. Tey mu ñuy defal waxtaan ci Maam Thierno Ibrahim Ndaamal Daaru. Mu mel ne sëñ Lamp, bëggoon na maa xam Maam Thierno fan la ganee àdduna.
Waaw, Moom mi ngi gënee àdduna nag Poroxaan.
Moom Maam Thierno.
Maam Thierno mi ngi gënee àdduna Poroxaan. Bi nga xamee ni sëñ Mor Anta Sali nekk na fa, ndax fa la soxna Jaara des. Foofa la gënee jamono ci xaama Sarfajin. Xaama Sarfajin moo tolloog 1862, sëñ Tuubaa magee ko 10 at.
Maanaam Maam Thierno, Sëriñ Touba 10 at.
moo ko magee 10 at. Waaw, waaye moom nag 10 ans.
ci gàttal 10 ans.
Waaye moom nag moo mag ci rakki sëñ Tuubaa yi.
Moo mag ci rakki Sëriñ Touba yi.
Waaw, mennum sëñ Tuubaa moo ko ci mag ak sëñ Mor Jaara, ñi ci des moo leen mag.
Moo leen mag.
Moo leen mag, waaw. Bi nga xamee ne moo ngi gane àdduna ci Poroxaan. Keroog dañoo xam ne kaana wilaadatuhu fii Poroxaan wa yawma xaqiqatihi fii Jaabakunda.
Ndeysaan.
Bisub juddu gi suñuy nopp mu ngi amee Poroxaan, waaye ngénte li dañ ko tuxal ba Jaabakunda, ngir boobu diggante Paoskoto ak Poroxaan fa la xeex ba nekkoon ci. Ndax boobu Maba mu ngi jeex, mu ngi ci jihaar ji.
Mu ngi ci jihaar.
Jamono boobu moo tax sëñ Musaa Ka naan waxtu wa muy tàkku la sox yay tàkk.
Ndeysaan.
Moo waral jàmbaar ga maa ko bàkk. Loolu moo leen Ba fi mu toll nii fetal gi nga xam ne moom la waa Daaru Muxti di def.
Ndeysaan, kenn du sëñ Musaa Ka, waaw. Maanaam Maa si gàttal, ndax man looloo bëggoon na ma cee xuus, ndax waa Daaru Muxti, képp ku bokk ci Daaru Muxti, damay gis bu événement jotee, lu ci mel ne tabaski wala korité, wala lu ci mel ne màggal gii di wàcc ñëw, fokk ñu génne fetal tiire ko ci kaw, ku ci mel ne Cheikh Modou Kara Noreyni.
foofu la bàyyi ko. Waaw.
Kon looloo ko sos.
Loolu mooy xel ci.
Ndeysaan.
Diggante keroog bi nga xamee ne yooyu alxamis ci 14 fan ci weeru gàmmu bi sëñ Ibra Faati di gane àdduna, daa tombeek jihaar ji di am. Nga xam ne loolu sëñ Musaa Ka waxtu woo muy tàkku. Tàkku mooy ku gën a dund di yuuxu jooy googu nit ki.
Maanaam loolu li jooy gi liir di jooy.
Waaw kay, jamono boobu mu koy def, sox yaa ngay tàkk.
Ndeysaan.
Maanaam fetal yaa ngay dàqal. Mu ni nag loolaa waral jàmbaar ga maa ko bàkk.
Ndeysaan.
Loolu mooy lay loolu.
Ndeysaan.
Muy bis boo xam ne it sëñ Tuubaa bis bu bëgg la. Ndax keroog daa fekk muy jàng alxuraan ci sóoratul xasas ba wax wa aqi haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni inni axaafu an yukazibun xaala sanasuddu adudaka. Bi muy toll foofu rek ci la dégg yuuxu yi, jooy yi. Sëñ Tuubaa fëxi ci néeg bi daw génn, sëñ Mor Anta Sali fëxi ci néegam moom it génn, ñu tase ci buntu néeg bi nga xam ni fa la soxna Faati Isa ne. Sëñ Tuubaa ni ko lu mu am, mënu ko góor la. Sëñ Tuubaa bég ci loolu, ndax sëñ Mor Anta Sali da ko ne woon soxna Faati Isa li mu àndal bu juddoo tey góor li ko bëgg di nga ko am.
Ndeysaan. Kon kenn du Maam Thierno. Ba tey ñu fàttali leen fii ñu ngi fii ci Daaru Marnaan TV ànd ak Sëriñ Lamp Bichri, ñu koy wax dëgg yàlla am kontaan nañ, waaye ba tey bàyyeeguma la sëñ Lamp, mais bëggoon na ma wax Maam Thierno nan la def ak sëñ bu mag bi.
Waaw, ni mu def ak sëriñ bu mag bi. Sëriñ Tuubaa da ko wax ni ko, bind ko benn bis ci gànnaar ni ko iza ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Adudi googu sëñ Tuubaa di ko woy mooy sama përëgum ndi jor, nga xam ne dana ko Ibrahima adudil ayman, Cerno mooy sama përëgum ndi jor. Nga xam ne dañuy wax rek bu Muusaa bu sëñ Tuubaa doon Muusaa, Cerno yi Haaruna mooy përëgum ndi jor, loolu la ko daa wooye.
Maanaam comme ça ni ngay amee menacer ak.
Mu ngoog, waaw, mu ngoog. Nga xam ne dafa wax ne Ibrahimu allazi lam yufaariq ni xattu lam yufaariq ni laa fi sigarihi wala fi kabarihi wa fi uxra. Cerno kat musta tàqalikook man ci bi muy xale ak ci bi mag ak bu àllaaxira it. Moo tax Cerno bi nga amee na ab na at kepp, Sëñ Tuubaa du ko daan def bu xëyee jël si ko ci way juróom mu jigéen dem ak moom ba jant soo ma indiwaat. Nga xam ne bu mu gënee àdduna rek la tabbi ci néeg bi daat koy jàngal sabaxatu mun jiyaat senge cërëm yëpp ba mun ta mooy yàlla. Ni nit lottee ci naaw ak i laaf la Cerno moo muccee ci def lu yàlla neexut, lu yàlla gërëmu. Loolu Sëñ Tuubaa ko senge.
Waaw, ndax damay dégg si waxi sëñ bi, sëñ bu mag bi ne Ceernoo mooy Ceernooy man maay moom.
Waaw kay, ndax li mu wax ne wa Ibrahimu lazi lam yu faarix nii laa fi sigarihi wala fi kibarihi, li nga xam ne musta tàqalikoog man ci bi muy xale ak ci bi muy ndaw, kon li na ci moom mën na koo def ci moom. Te li ma la wax ne daana xëy jël ko tàqalikoog yaayam, dem ba jant bi so fa muy ne rek lay ne, fa Sëñ Tuubaa di ne lay yóbbu Cerno ci loola rek lay ne. Mu ne it wa Ibrahimu lazi lam yu xaalif nii xattu fi amri wa fi uxra. Cerno mooy koo xam ne mësta wuuteeg man ci menn mbir mukk te du àllaaxira. Mbir moo mësa ne rek na ma ko nekk, na ma ca nekkee rek la ca nekkee. Bi nga xamee ni mat naa dal jàng, Sëñ Tuubaa ko jàngal.
Maanaam maam Thierno Birahim, Serigne Touba moo ko dalal jàng.
Moo ko dalal jàng.
Moo ko dalal jàng.
Aliwo sëñ Cerno Ibra Faati sax, mennum Sëriñ Masamba Diop sax moo ci mës a bind.
Ku dul moom Sëñ Tuubaa rek ko daan bindal di ko sax. Jàngal ko ba mu mokkal. Sëñ Musaa Ka sax wax na ko. Nee na Sëriñ Tuubaa ko jàngal ba muy kàng fóore, jàngal na ay fóore te mësta dóore.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ko jàngal.
Kon mu Jàkka Njaay dégg loolu daa mel ni mu Jàkka Njaay dégg naa ko ci ay taalifam. Ba mu wax bayit boobu. Mu mel ne sëriñ.
Tey bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa jàngal na ko ba mu mokkal alxuraan yi, moo ko téyel. Guddi la ko oo. Ndax sëñ Masamba Diop Samb ak Sëñ Tuubaa bi ñu ne si daara Sëñ Mor Anta Sali ji dañoo bokkoon benn barab. Nga xam ni léeg-léeg Sëñ Tuubaa toog, sëñ Masamba Diop sax it ne fa. Moom moo fekkee ba ko Sëñ Tuubaa di téyel alxuraan. Bi sëñ Ibra Faati taree ba yeggal, Sëñ Tuubaa ni ko hakaza nuzila. Sëñ Masamba Diop Samb daa daanu. Daan ne ko man de Mbàkke dootuma bokk ak yow lal bi.
Ndeysaan.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa ko jàngal. Bi nga xamee ni jàngal na ko ba jàngal ko xam-xam it. Ndax moo ko jàngal xam-xam ba mu war a toll ci jàng aarud ak bayaan, mu yebal ko ci Xaarima Jaxate Kala. Moo ko jàngal yooyu. Sëriñ Mor Baraama Jaxate it la ko booleeloon, moo ko jàngal Xalil. Bi mu jàngal loolu moom mu indiwaat ko nag ci boppam, ni ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xam-xam yemul fenn, tàmbalewul fenn. Minal mahdi ilal lahdi la. Daan ko waaye li des ci xam-xam mbokk baaxee na ko mbokkam. Ndax moom Sëñ Tuubaa Yàlla da ko may, moom dafa wax ne wali yaquudu maa arum xelman bilaa taxallum. Yàlla may na ma lépp lu ma soob ci xam-xam te du sa jar sax ma di ko xam. Mu ne allamani llaahu alim mimma yasaau min ulum. Yàlla xamal na ma lépp loo xam ne dana ko soob ci xam-xam. Wax ne xilmi yajiu min alimin lil jinaan. Sama xam-xam man ca xam-xamu bi Yàlla bi lay bàyyi ko. Ci Yàlla lay bàyyi ko. Moo tax mu mën a wax Ceerno ni ko li des ci xam-xam, mbokk baaxee na ko mbokkam.
Ndeysaan.
Ni ko Ceerno loo bëggatee xam-xam.
Ndeysaan, Ceerno loo bëggatee xam-xam ko. Ba tey ñu ngi fii ci Daaru Marnaan TV ànd ak sëriñ Lamp Bichri Bousra. Waaw, sëriñ Lamp, mu mel ne màggal gi dama ciy seetlu lu bare bare. Li ma ciy seetlu mooy maanaam am na benn kër Maam Thierno bu mag, maanaam boo fa duggee am na benn guy gu mag ñu naan fii la sëñ bi nekkoon ak Maam Thierno. Maanaam boo ñëwee ba ci jumaa ji, këram gu mag, ñu ne fii la sëñ bi nekkoon ak Maam Thierno, mooy sëñ bu mag bi. Ginnaaw ba nga waxee sëñ bi ni mu demee ak Maam Thierno, bëggoon na maa xam tamit sëñ bi nan la demee ak Cheikh Mouhamadal Fadil.
Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Est-ce que Sëriñ Tuubaa ni mu demee ak Cheikh Mouhamadul Fadal, moom day mbokkam ba pare di bàyyam ci zahir. Boo gisee ñu ne diw Sëñ Tuubaa bàyyam, wax ne ci zahir nag Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Dafa wax ne keroog bi sëñ Mor Jaara nelawee daa yebal maam Cheikh Anta. Sëñ gaaw ne ko moom de léeg-léeg di nga def jëfi nit, léeg-léeg nga def jëfi lu nuruwul nit. Ni ko noo mën a bokkee ak sëñ Mor Jaara ndey ak baay, muy sa mag mu faatu nga ne doo ci dem. Mu ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fi ngeen yéen fi ngeen may séentu ak fa ma ne bokkul. Mu ne ko yéen ñi ñuy tudd di ma tudd soree na ak yéen ni bàq su rek biddiw. Teewul nag mu defal leen wurusam ak gànjaram, jàppi leen bu baax. Waaye sëñ Tuubaa daa mës a wax sëñ Mbay Saar ne ko Mbay Saar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko juruma kenn, kenn juruma. Ni ko bu yomal xiyaamee ñi ñuy tudd di ma tudd yëpp may naa la ngay seen baay. Loolu moo waral bu ñu ne diw doomi sëñ Tuubaa la ne ci zahir. Sëriñ Fàllu Mbàkke, sëñ Tuubaa di baayam. Ba pare soxna Awa Buso yaayam bokk ci mbusoo bi.
Bokk ci mbusoo bi.
Bokk ci mbusoo bi di mbokkum soxna Jaara.
Moo tax ñu naan waa mbusoo bi.
Waa mbusoo bi. Nga xam ne moom looloo waral sëñ Musaa Ka naa ko yaa di jant samsin wa xamar. Mbàkkeek mbusoo bi duñ ko njar. Yaa namp yaari weeri ngor. Yaay Bàmba tey ci xarnu bi.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa am ci moom ndax li tax mu tuddee ko Muhammadul Fadal.
Sëñ Muhammadul Fadal.
Wallaahu moom zul fadlil azim. Yàlla moom moom ngëneel te moo koy jox ku ko sopp. Sëñ Tuubaa feeñal ci ni Yàlla jox na ma ngëneel. Ndax guddi gi mu gane jamono di weeru rajab. Ci 27 fan yi.
Muy weer wi nga xam ne moom lañ ko ci màggal.
Moom waaw, ñu weesu nii rek. Muy guddi goo xam ni dafa am lool taxawaay ci lislaam. Ndax karaama mujiza yi nga xam ni Yàlla jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ci gën a màgg daanaka ginnaaw alxuraan moo am ci bis boobu, mooy riñaan gi. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa baata yasri wa jibrilun sara maahu fawqal buraaxi ila aqsa nihayaati.
Ndeysaan.
Nee na moom de ànd na ak Jibril ñu riñaan ci guddi gi. Laataa fajar yi ñëw na. Fa aabal fi leeli xablal fajri munsarifan. Laataa fajar yi ñëw na. Te da koo waat. Ndax am na ñu koy déng déngee naan riñaan gi Ci ruux kase la wala ci jëmm. Sëñ Tuubaa ni minha la xamriya, giñ naa ci sama dund ni israul ilaahi bihi bir ruuhi wal jismi laylan ni samawaati. Ci ruu ak ci jëmm lépp la riñaane. Am fa ay may yu yéeme. Ci guddi googu la Yàlla dogal ci ngëneelam sax Muhammadul Fadal gane àdduna.
Waaw, kon mu mel ne nit ñi dañuy jiixi jaaxa, am ñi ñuy werante naan Cheikh Mouhamadal Fadal ak gane àddunaam la ñuy màggal, Cheikh Mouhamadal Fadal ak génn àddunaam la ñuy màggal.
Waaw.
Loolu jar naa leeral.
Gane àdduna gi moom mooy bis boobu. Mooy 20 fan yi ak weeru rajab. Ci lañ koy màggal.
Waaw, ci lañ ko màggal. Ci dafa génn àdduna wala dafa Ci la gane woon àdduna.
Ci la gane woon àdduna.
Kon mbokk yi Daaru Marnaan TV, képp koo xamante ni yaa ngi ñuy siifoo rek, kon gis nga ko, Cheikh Mouhamadal Fadal, bis bi nga xamante ne nii moom la gane si àdduna, moom la ñuy màggal. Mu mel ne Cheikh Mouhamadal Fadal, ma dugal ko ci ndax bu yàggul rek muy bis ne démb lañ ko doon defal ndeysaan màggal. Yal na Yàlla yokki leeram. Mu mel ne Maam Thierno, bëggoon na maa xam tamit bisam bii ak bisub génn àddunaam la ñuy màggal wala bisub gane si àddunaam.
Waaw, ñoom li ñuy màggal ci màggal gii mooy Sëñ Tuubaa dafay bàyyi ko en 1895.
1895.
Waaw. Ceerno mag ci rakkam.
Maam Thierno mag ci ay rakki Sëriñ Tuubaa.
Ci rakki Sëñ Tuubaa yi. Yoon wi bari woon doole lool. Bi nga xamee ni tubaab yi jël si nañ Sëñ Tuubaa fas ko yéene yóbbu, mu yéeme lool. Ndax lu mel noonu ma seesu koo gis. Ku tubaab yi yóbbu mu dellu si masta am.
Musta am.
Yoon wi am ci ñoo xam ni jaaxle na. Daanaka rek bu amuloon pëstef tasaaroo daal di am.
Billaay.
Sëñ Mandumbe liggéey ci liggéey bu yéeme.
Sëñ Mandumbe Xabaar.
Dajale murit yëpp ne nañ leen ànd ak Cerno te liggéey. Sëñ Tuubaa Yàlla àtte mu am fa 8 at yu manqué 3 weer. Ñibbisi. Cerno mi nga xam ne moom la dénkoon yoon wi it, keroog bi nga xamee ni peste bi dugg na ci këram gi ci Guy Nguura, rey fa taalibe yu bari.
Guy Guy.
Nguura. Guy Nguura.
Guy Nguura.
Waaw, rey fa ay nit. Yàlla àtte yenn doomi Sëñ Tuubaa yi am fa ay tawat. Ba ci Sëñ Baara Mbàkke. Ba Ceerno tiit ci, daldi dafa ràbb am sàq dugal ci doomi Sëñ Tuubaa yi, doog a taal kër ga.
Doog a taal.
Doog a taal kër gi nga xam ne fa la peste bi ne. Mu ràbb am sàq nag.
Moom Sëñ Baara moo def loolu.
Sëñ Ibra Faati moo ràbb am sàq dugal ci doomi Sëñ Tuubaa yi.
Waaw.
Daal di taal kër ga.
Doog a taal kër ga.
Daal di dem nag ñaan Yàlla boromam ni ko: maa ngi lay ñaan, doomi Sëñ Tuubaa yi bu fekkee ni nar nañoo faatu, mbaa kenn ci ñoom nar naa faatu, bàyyam di ñëw di ma ko laaj, na nga jël sama bakkan bii ak sama bakkanu ndey soxna Faati Isa ak bakkanu Sëñ Moodu Awa Balla ak Sëñ Moodu Abib. Ñoom boobu ñoom ñaar la jot a am. Te jotee leen ko ñoom bu leen dara dal. Sëñ Cerno lii la wax Yàlla. Jàkkaarloo moom ñaan ko ko. Yàlla dogal Sëñ Tuubaa ñibbisiwaat. Sëñ Cerno Ibra Faati jël la ko Sëñ Tuubaa dénkoon lépp. Mbooleem lu fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon ba ci desu warga yi, desu suukar yi, desu sondeel yi fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon, butéelu daa yi, amu ci benn butéelu daa boo xam ne Maanaam daaja wow na ca biir.
laal na ko.
Toppatoo ko way ci way deng ba lépp mu delloowaat ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni ko: Cerno de, man yéem naa la. Ndax nii nga ma wuutoo te ba nga am ci àll bi 8 at, 8 at yu manqué 3 weer képp. Yàgg fa lool. Nga taxawoo ma ni gëw ma ni bu fekkoon yow la dinaa ko mënee nii. Bis ba nga xam ne nag Sëñ Tuubaa ñibbisi ñu dajawaat na, loola la ñuy màggal. Daje gi Sëriñ Tuubaa dajawaat ak Maam Cerno Ibra Faati. Loolu la ñuy màggal.
Loolu la ñuy màggal. Kon yéen mbokki Daaru Marnaan TV ñoo ko déggandoo. Kon bis ba nga xamante ne nii maam borom Touba daje nag maam Cerno Ndaamal Daaru, moom la ñuy màggal. Kon màggalum bisub gane si àdduna, waaye màggalum bisub ak génn àdduna. Mu mel ne bëggoon na maa xam lenn si njabootu maam Cerno gi, maam Cerno Faati, kan mooy ay ab taaw?
Sëriñ Modou Awa Balla ak sëñ Modou Habib ñoom ak ciy doom, ak sëñ Cheikh Awa Balla.
Sëñ Modou Awa Balla.
Ak sëñ Modou Habib.
Ak sëñ Modou Habib.
Ak sëñ Cheikh Awa Balla.
Ak sëñ Cheikh Awa Balla.
Waaw, ñoom ñaar ñu mag ñi kenn ku si ne Sëñ Tuubaa, doomu Sëñ Tuubaa jigéen lan la joxoon. Waaye Yàlla dogal mu am tawféex ci dundam, ndax Sëñ Tuubaa dogal woon Ceerno mun ko Mbàkke, mun ko di nga dund lu la soob, la soo da ngay dund ba soobatu la rek.
Maanaam kenn ku ne si ay doomam, kenn ku ne nekk nga ak sa baay ab diir.
Waaw, xanaa ñu ci mujj. Ndax Mbooleem doomi Sëñ Tuubaa yi ñu ci ëpp, Cerno leen fi mujj, daan Cerno fi mujj ci doomi Sëñ Mor Anta Sali yi booy seet. Waaye Yàlla dogaloon 84 at yi mu dund, musta wopp, kenn mësu ko cee seeti.
Maanaam moom maam Thierno. 90.
80 at.
80 at.
Yi mu dund ak ñett.
Musta feebar.
Te kenn mësu ko cee seeti.
Te kenn mësu ko cee seeti.
Waaw, mësta, ñaari yoon la mës a tim te da koo fay.
Ndeysaan.
Ñaari yoon la mës a tim te da koo fay, mooy keroog ba koso lakkee ak ba ñuy tudd sëñ Masamba ca Pataar te ndox ñàkk lool, ñaari yoon yooyu la mës a tim te fay na ko.
Te fay na ko.
Waaw. Nekk ak Serigne Touba nag, féete ko féete foofu goo xam ne yéeme na, ndax dañoo xam ne kaana xaamilu seyxi fi awaamili insaniyatihi. Jëfi Serigne Touba yi nga xam ne wàllu insaniya la, ku war a ñëw ci kër gi, ku sëriñ bi war a dëkkoo, ku ñu war a jox aw tur. Te loolu li ciy dalil mooy keroog bi sëñ Abdou Khadir Mbacke ganee jamono.
Sëñ Abdou Khadir Mbacke.
Mbacke ibnu Seexul Xadim.
Xadim.
Sëriñ Touba dafa woo Ceerno, ni ko soxna Aminta Mbacke de yeewi ko na ca Daaru Alim.
Ndeysaan.
Daan ni ko nag dama bëggoon nga ñëw wutali ko aw tur. Ceerno génne dem, mu ne ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaayaata. Mu ñëw, mu ne ko na nga diibal sa dox, ndax koo fi dajal jéggal nañ ko. Ceerno am na ci dox ba weer.
Na nga diibal sa dox.
Ngir koo fi ñu
koo dajeel jéggal nañu. Ndeysaan, kookooy maam Thierno Faty Ndaamal Daaru, waaye kookooy maam borom Touba Xaadimu Rasulullah, suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Mu mel ne sëñ maam Thierno, bëggoon na maa xam mook sëñ Cheikh Awa Balla wax nan lan demee woon, comme mooy way juróom, nan lan demee woon xam sëñ Cheikh Awa Balla.
Noonu taawam mooy sëñ Maodo Awa Balla.
Waaw, kan moom nan lan demee woon ñoom ñaar? Comme ginnaaw boo waxee ne Serigne Touba ak maam Thierno, ndax da nga ne mbokk goo gis am na jege ñaare, te baay ak doom boo gis, wayjur woo gis am na xarit ci doom.
Sëñ Modou Awa Balla, sëñ Touba, sëñ Thierno Ibra Faty daana ko woowee sax bu jafee, tudde woon na ko sax bu jafee.
Ah, bu jafe.
Bu jafee. Ngir fu mu ko féete woon. Daa ko dimbali lool. Di ko dimbali bu baax a baax a baax. Ba ci fi mu ne bari na am na image bi ngay gis nii, ndax dañuy wax ne maam Thierno Ibra Faty fu liggéey bi tollu daaw ko wax. Da cay ne rek.
Da cay ne rek.
Photom bii nga xam ne moo ci ëpp looy gis fi mu toog day xolli aw jiwoo.
Muy photo noir et blanc.
Waaw, foofu mu toog noonu. Aw jiwu lay xolli. Ki ci ginnaawam sëñ Modou Awa Balla la.
Moo Sëñ Modou Awa Balla di taawam.
Waaw, moo doonoon loxo ndeyjoor.
Ndeysaan.
Moom mu tax sëñ Tuubaa tuddee woon ko bu jafee. Bu jafee.
Bu jafee.
Bu jafee rek moom lañ ko waxoon.
Ndeysaan, daa yéen mbokki Daaru Marnaan TV, ñu ngi fii ànd ak Serigne Lamp Samb Bousra, mu ñuy waxtaanal lenn ci maam Thierno Faty Ndaamal Daaru. Mu mel ne ñu fàttali leen ñu ngi ci suñu émission Wareefu Ndaw yi. Ba sëñ maam Thierno Faty Ndaamal Daaru doon ku ràññeeku ci njabootu Serigne Touba. Su ma nee njabootu Serigne Touba, doon ku ràññeeku ci Serigne Touba ñi bokkal. Mu mel ne sëñ maam Thierno comme noonu mu jàppe woon Serigne Touba, waaye ni ko Serigne Touba jàppee woon, jàppewu ko sax rakkam, da koo jàppe woon.
Waaw,
même xaritam. Waaw, jàppee ko xaritam.
Waaw, foofu dinañ ci ñëw, nga xam ne mooy li Serigne Touba seere ci moom maam Thierno lépp, li mu am ci maam, li mu wax ci maam Thierno yépp daal. Ci ngay tegtalee ni sëñ Thierno Ibra Faty kenn du moom. Ndax am na bis boo xam ne sëñ Touba dafa leboon ab téere ci ab naar.
Sëñ Touba dafa lépp ab téere.
Ci ab naar.
Ci ab naar.
300 dërëm. Maanaam 3 dërëm yaa mu amaloon naar ba. Bi nga xamee ni mat na ci ñu fay ko, sëñ Touba naar bi ñëw laaj ko ko te amul luñ ko fayee.
Moom Sëriñ Touba.
Waaw. Mu ne ko ah Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko awal ñàmbur.
Awal Awal njàmbur.
ñàmbur. Waaw.
Njàmbur daa mel ni ab dëkk la.
Waaw, ñàmbur.
Njàmbur.
Waaw, am réew la sax. Su ko defee ba ngay dellusi xanaa ab dërëm mën naa am di nga ko fi am. Daal ne sëñ Masamba Diop Samb yow awal Kajoor.
Awal Kajoor, njàmbur ak Kajoor.
Kajoor. Njàmbur ak Kajoor. Daal su ko defee kenn ku ne utib dërëm rek. Moom sëñ Tuubaa ne leen man ma aw Tayba ci Bawol. Su ko defee ngir ñu utib dërëm. Dox nañ fa doxub weer ba ñëwaat, Yàlla dogalul kenn indi ab dërëm. Mennum sëñ Tuubaa lañ ci jox am mbaam. Mennum sëñ Tuubaa, sëñ ma ñubbu jigéen moo ko fa jox am mbaam. Sëñ Tuubaa daal koy sarax sëñ Masamba Asta. Nga xam ne ñëw nañ ba dajawaat kenn yoru ci benn.
Kenn yoru ci benn dërëm bu
benn dërëm. Léegi sëñ Tuubaa daal, sëñ Ceerno Ibra Faati daal ni sëñ Tuubaa léegi naar bi boole maag moom ma di ko liggéeyal kem la tolloog 3 dërëm yi ba bor bi jeex.
Ba bor bi jeex.
Lu ma sant dinaa ko def, bu ma dee binduloo baax na, Bu ma dee bayloo baax na, lu mu ma sant rek naa ko def, waaye bor bi ma teggil la ko. Sëñ Tuubaa ni tekk. Soxna Faati Isa ndey maam Cerno Ibra Faati daal di dugg ci néegam, woo Cerno. Mu ñëw, mu jox ko ñetti dërëm ne ko joxal sa mag ju baax ji. Yàlla dogal na.
Maanaam soxna Faati Isa Jee mooy woo maam Cerno.
Mu jox ko ñetti Moo fay bor booba.
Mu jox ko ñetti dërëm. Jox ko ñetti dërëm ne ko fayal ko, jox ko naar bi.
Jox, waaw, ne ko joxal sa mag ju baax ji. Moom moo fay bor waaye moo tax li Sëriñ Tuubaa wax ne wa soxli maraami ajiran summa ajiran wahab li azimal fadli wal fadla li abaxi. Sëñ Tuubaa daa am bis boo xam ne daa woo sëñ Moodu Awa Balla, taw sëñ Ibra Faati, woo sëñ Moodu Moustapha taaw, woo sëñ Moodu Masamba, sëñ Moodu Diop Masamba taaw sëñ Masamba Diop Sam, ñoom ñett, xam nga ñoom ñett àndoon di wuti dërëm. Mu ne leen na ma ku ne indil junni.
Na ma ku ne indil junni. Waaw.
Ñoom ñett taaw yooyu.
Daa mel ni junnee gën a yomb dërëm, ñetti dërëm.
Dërëm gi moo gën a yomb junni nga.
Ah de, waaw.
Na ma ku ne indil junni. Ñoom ñett ñu dem, kenn ku ne indi 3000. Ngir bu sa ñaari morom yi amut sax nga joxaay leen.
Nga joxaale leen.
Waaw. Biñ ñëwee ba ku ne ku ne indi ko, sëñ Tuubaa ne leen ah yéen de seen bàyyi ànd nañ weer di wërub dërëm amuñu ko. Sëñ Tuubaa wax leen loolu. Seen bàyyi ànd nañu weer di wërub dërëm amuñu ko.
Ànd nañ weer di wuti dërëm Amuñu ko.
amuñu ko. Loolu mooy fay gi leen ko Yàlla fayee ci seen doom yooyu nga xam ne bu ñu leen benn sëñ Tuubaa waxee ne ma kenn indil junni it, kenn ku ne 3000 nga indi seen taaw yooyu. Waaye bu dee li nga xam ne nu mu demee ak maam Thierno ak sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa wax na ko wax yu ne, bind na ko bis leetar ne ko bismillaahi rahmaani rahim. Leetar boobu li nga xam ne moom la wuteeg leetar ba sëñ Tuubaa bindoon sëñ Ndaam Abdourahman Lo mooy seen tur yi rek.
Sëñ Ndaam Abdourahman Lo.
Sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Ñaari leetar yi li leen wutale mooy tur yi. Daf ko ni Ceerno, bismillahi rahmaani rahim, fa mata taxaxa aynayka ala hazihi al-huruf fa tayaqan bi anna kaatibaha raadin anka. Yow de Ceerno, saa bu sa bët yi tegee ci araf yi rek na nga xam ne ka ko bind gërëm na la, ngërëm loo xam nag mer toppatu ci mukk. Ridan laa soxta ba'dahu. Ni koy tayit fa tib nafsan wa xarraay na sa xol na, sa xel na dal, sa xol na sedd. Ni ko ndax wala tasukku fi kaw ne hazihi minallaahi laka bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bul sëkk sàkk ci lenn ci ne lii ci Yàlla la bàyyi ko jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ngërëm lool. Sëriñ Tuubaa it mos na ko wax ni ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga tuxoo Mbàkke Kajoor. Keroog bi muy sanc Daaru Muxti dafa ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke. Dafa yónnee ne na Cerno na tuxoo Mbàkke Kajoor.
Na tuxoo Mbàkke Kajoor.
Daal ni ko digal ko mu jàng alxuraan jublu xibla, fu mu yem rek mu dal foofa te sanc ko. Bu sanc ba yeggee naa ko jox tur wi. Bi muy jàng alxuraan ba yegg si foofu tey ci Daarul Muxti, yem fa daal koy sanc. Ba sanc ba yeggee mu yónnee ci Sëñ Tuubaa wax ko ne ko sanc naa dëkk ba. Sëñ Tuubaa woo sëñ Amsatu Jaxate, bind turul Daarul Muxti jox ko, ni ko jox ko Ceerno, ni ko tuddee dëkk ba, te nga ni ko na fa toog te muñ, nee ko lu mu amul dama koo amul.
Maanaam kon tur wi nga xamante moom lañ dippee Daarul Muxti.
Sëñ Tuubaa ko tuddee.
Kon Sëriñ Tuubaa ko Ndeysaan.
Moo ko tuddee, waaw.
Léegi.
Keroog it bi muy jógee Jolof gii di dem Njaaréem, ndax raamu masiri ilaa Jurbel la daal sasi ci amala sasi boobu buur ba fa nekkoon, buur ba Jolof boobu buuna la tudd. Dañ ni Sëñ Tuubaa da lay gunge nga weesu dëkkam ci chef de canton bi fa sës rek. Su ko defee Sëñ Tuubaa ndigal li mu am mooy moom mu ñëw mu dem ak jëmmam, ndax bagage yi nga xam ne xam nga ni ku mel ni Sëñ Tuubaa fu mu nekk 5 at la mu fay am ci ay bagage ngir tuxal ko yéeme na lool.
Dina yéeme.
Mu woo Cerno ni ko loolu ma am Jolof yëpp na ma fekk Njaaréem. Daal ni ko ndax xam naa ne daal mooy doon sama kii bu mujj, ndax Njaaréem moo doon marxalatul axira li Cheikh al Xadim, moo doon laxasukaayam bi mujj, fa la mujj. Mag ñi ni ah Sëñ Tuubaa de ñaata la def ci Jolof? Ñu ne 5 at. Mu ne kon dey bagage yi dina am 5 at doog a mat. Ñu ni Ceerno dina am 5 at yoo xam ne day jël bagage yee ko yóbbu te du jeex. Ceerno ci 15 fan la yóbbu bagage yëpp Njaaréem.
Ci 15 fan ak
Ci 15 fan, benn xeer bu Sëñ Tuubaa sampoon Jolof deset, yóbbu na lépp.
Ndeysaan.
Am na bis boo xam ne ñëw na ci këru Njaaréem gi di jàng alxuraan, ndax Ceerno waxafa alxuraanam bis bu set 20 hizib la woon. Keroog day jàng ci kaw, di jàng ci kaw, Sëñ Tuubaa di ko dégg, di ko déglu, di ko déglu, bi nga xamee ne yeggal na di jukki alhamdu yi nekk ci alxuraan di ko sant Yàlla, di ko tari.
Muy alhamdulilahi rabbil alamin.
Yi ci alxuraan. Fa qul alhamdulilahi rabbil alamin wa xiila alhamdulilahi rabbil alamin, masala bi alhamdulilahi rabbil alamin, yooyu ne ci alxuraan yépp rek.
Mu di ko tari ngir sant Yàlla nag.
Ngir sant borom bi.
Waaw, Sëñ Tuubaa nag dégg ko ci felenteer bi. Ba yàgg doyatu ko, mu génn. Ba jàkkaarloog moom. Bi Ceerno noppee mun ko: "Ah Ceerno de, rabbil alamin moo bu ngay sant, boo xamoon lim la defal di nga ko fi gën a sant." Ceerno ne: "Alhamdulilahi rabbil alamin." Sëñ Tuubaa gën koo jege. Ni ko: "Ceerno, alhamdu rabbil alamin moom nga sant, boo xamoon lim la defal di nga ko fi gën a sant." Sëñ Ibra Faati dellu wax ne: "Alhamdulilahi rabbil alamin." Mun ko: "Ceerno de, yow xam nga yoon wi, am nga yóbbal, nangu ngaa dox."
Ndeysaan.
Ndax xam nga jafe na ñett yooyu daje ci doomu aadama.
Ndeysaan.
Xam yoon wi, amub yóbbal, nangoo dox. Ndax nit nangu naa dox, amub yóbbal te du xam yoon. Nit xam naw yoon, nangoo dox te du amub yóbbal. Mu ne ko: "Yoon ak Ceerno, nangu ngaa dox, xam nga yoon wi, am nga bi yóbbal." Bi mu xamee ne sanc na Njaaréem it, dafa ñëw boobu mag ñi di ko dëkkee, ndax kenn ku ne da ngay niñ xëree ci sëriñ bi. Mu woo Ceerno ni ko: "Nag ma nattal." Moo natt Njaaréem, kenn ku ne mu xal fa yàlla ci yow mu dëkkal la fa.
Ndeysaan.
Daal ne: "Ku ma bañ, ku bañ ma taal sa kër, su ma nee la jugal na nga jug."
Na nga jóg.
Na nga jug.
Ku bañ ma taal sa kër.
Su ma nee la jugal na nga jug. Moom xam na ni war a jege sëriñ bi. Xam na kenn ku ne daal fa nga xam ne yàlla na ci yow nga dëkk fa. Am na bis Sëñ Tuubaa, tubaab bi ñëw di ko leb si xaalis.
Moom Sëriñ Tuubaa.
Moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa gàntu. Waaye Yàlla dogal am na ci mag ñi ñu fexe ñu lijjanti, ndax sëriñ bi ñu kii ba mu lebal xaalis sëñ ba mu jëlee fa xaalis daal ñu jox ko tubaab bi. Ab diir Sëñ Tuubaa gis ay sabab, mu wax ne: "Lii de xam naa li ko waral. Waaye nag bu fi Ceerno nekkoon du am."
Du am. Lii xam naa lu ko waral, waaye bu fi Ceerno nekkoon du am.
Waaw, digal na ko it ci jamono yu jafe ne ko: "Demal yeesalal ma sama dëkk ba Touba." Ci jamono yu jafe. Fii Waaw, fii zamani mahrikatul ula, ci jamono yi première guerre mondiale.
ci dëkkam bi.
Muy jamono bu metti. Bi mu ko waxee loolu, mag ñi ne: "Ah Sëñ Tuubaa, xanaa xamul ne fi mu toll nii, ah dëkk bi dañoo ne ci guerre." Ndax boobu ñu ngi ci première guerre mondiale, jamono bi metti lool. Sëñ Tuubaa digal Ceerno na ko: "Demal yeesalal ma dëkk ba. Nga zengewaat ko. Mu jeqar bi suuf si ba fépp fu féete woon suuf féete kaw."
Féete kaw.
Bi mu ko defee pare, dese na lu ëpp 2000 zeng.
Ndeysaan.
Maam Ceerno.
Mu mel ne ñu ngi fii ci suñu sig Daaru Marnaan TV, ànd ceeg sëñ Lamp Samb Bousra. Mu mel ne sëñ Lamp Samb Bousra, fi may tëjee samay kàddu rek, mu mel ne daa am lu ma jaaxal. Mu mel ne tey fii ñu toog muy dañ ne Daarul Marnaan, ne Daarul Muxti, ne Daarul Marnaan Seex Awa Balla. Mu mel ne tur yooyu yëpp dëppoo ci daaru. Loolu lu ko waral, nga xamante ni mën naan lépp tey Daarul Muxti bu maam Thierno, Daarul Marnaan bu maam Thierno, Daarul Marnaan gii ñu ne di Daarul Marnaan tamit mu dippoo ci maam Thierno. Ci Daaru Marnaan gii nekk Touba. Waaw, bëggoon na maa xam tamit lu ko waral.
Waaw, Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne nekk na ci géej gi, dafa mës a bind.
Ak Daarul Minnam.
Waaw, loolu bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa ne dañ ci géej gi, daa bind. Ñu neel Ceerno, xam nga bi muy dem te dénk ko njaboot, daf ne ko: "Sàkkalu ma la foo leen yore, dee leen dundalee lu lew, waaye sàkkalu ma la fenn foo leen yore." Bis mu bind lettre ne Ceerno na sanc ab dëkk te tuddee ko Daarul Marnaan.
Na sancub dëkk.
Dëkk tuddee ko Daaru Marnaan.
Mooy Daaru Marnaan gii ñu naan Daaru Marnaan Seex Awa Balla.
De Daaru Marnaan Seex Awa Balla, Seex Awa Balla moo ko sanc.
Moo ko sanc.
Tuddee ko Daaru Marnaan.
Ah, moo wala waaw kay, loolu laa bëggoon a xam. Xam nga dama ne Daaru Marnaan.
Waaye Daaru Marnaan.
Daaru Minam, Daaru Marnaan gii ne Daaru Muxti. Waaw.
Nga xam ne Daaru Marnaan gi Sëñ Tuubaa digal ni ko Ceerno na sanc ab dëkk te tuddee ko Daaru Marnaan, bi Sëñ Tuubaa ñibbisee, def ni Ceerno, bi mu Sëñ Tuubaa ñibbisee nekk na fi ab diir. Li mu fi jot, ndax Sëñ Tuubaa 4 weer ak lu topp rek la fi nekkaat. Li mu fi jot a bind ci xasaayit, daanaka foofu la ko bindee. Yu mel ni yaa jumlatan xat sallasu bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu.
Ndeysaan.
Xasida googu Daaru Marnaan gi la ko la ko bindee.
Daaru Marnaan gii nii La ko bindee.
Nga xam ne diggante bu gàtt la fi nekkaat rek. Mbaaxaan la ca xew xew ca. La ñu jëlee ko fi yóbbu ko gànnaar moom Sëñ Tuubaa. Mooy mu amaat fa 4 at, taxul mu yàgg fi lool. Waaye digaloon na Maam Cerno, moom moo digal Maam Cerno mu sanc ko.
Moom Daaru Marnaan gi kon moo digal Maam Thierno Mu sanc ko. Moo waral Daaru Marnaan. Mais Daaru Marnaan Seex Awa Balla nga kon lu ci mel ne sëñ Seex Awa Balla kon moo sanc Daaru Marnaan moo ko, waaw, tuddee ko Daaru Marnaan.
Waaw, tuddee ko
Lu ci mel ne Daaru Muxti, Sëriñ Tuubaa bind kayit bi jox ko ne ko tuddee ko Daaru Muxti. Ndeysaan, kon ba tey loolu doon suñu émission Wareefu Ndaw ñi, ñu àndoon ci Sëriñ Lamp Samb Bousra. Mu mel ne wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax Sëriñ Touba, ndax lépp lu ñu am mooma, waaye lépp lu ñuy ndamoo rek Sëriñ Touba la. Ndax buñ toogee fii Sëriñ Touba la, buñ demee ba tamit sol suñu yére yu jot, waaye dem ba nga xamante ni dañuy tiitaru rek Sëriñ Touba la, ndax moo ñu may ndam tamit moo ñu dooleel. Mu mel ne Sëriñ Lamp Samb, bëggoon naa tamit xam Maam Thierno bis bi nga xamante ne nii moom la wàcc liggéey.
Waaw, Yàlla da koo defal tawfeex, yoor yooru alxames di mu gën a jamono ci la làqu.
Yor yoru
alxames.
Mel ne buy bisu tay jii nga xamante ci laa la invité.
Waaw.
Mu yor yoru alxames.
Ci la gën a àdduna, ci yor yoru alxames la làqu.
Si yor yoru alxames ci la gën a àdduna.
Waaw,
ci yoru alxames ci la Si yor yoru alxames ci laa la invité di ci waxtaan ak moom, ndeysaan.
làqu.
Loolu moom wax dëgg Yàlla am taw feex la. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di baalu xàq ñëpp, di ko baalu xàq moom mii. Wax dëgg Yàlla ak nangul giñ ko gim ñu nangul ba tax mu toog fii. Waaye ba tey ñu ngi si suñu émission Wareefu Ndaw ñi. Tey Wareefu Ndaw ñi nag buñ ko waxee day ëmb lépp. Ndax tey jii ndaw ñi nga xamante ne nii tudd na Maam Thierno. Waaw, nga xamante si Maam Thierno lañ leen dippee. Ba tey dañuy desee xam kan mooy seen turandoo. Waaye nag waaye ñi nga xamante ne nii ay mag lan tax tudd Maam Thierno, ñu war a warmaal seen bopp. Xamuñu tey mun seetaanee ni dinañ xam kan lan la Maam Thierno daan jariñ.
Waaw, loolu li ma ciy wax mooy koo xam ni dañ laa duppe nit, ndax Sëñ Tuubaa aw tur duy caaxaan, te Sëñ Tuubaa dafa wax ni lakinnahu jarrahu nisfu ismihi li rada. Abu Jahlin mii kat alkandam gépp li ko waral mooy génn wàllu tur gi Jahlin gi jëlaaf daan ni fa kulli musamman min sumaahu sama. Képp ku ñu tuddee nit, kañ ko tuddee ab cëram da ciy yëkkatiku.
Képp ku tuddee nit.
Cëru kañ ko tuddee yëkkatiku na.
Yëkkatiku na.
Maanaam am na ca loo xam ne dina am cërub kañ ko tuddee ca loola.
Dina maanaam lu toll ne tarafatal xay bu doon lu tuuti dina ko ca roy.
Dina ko ca am.
Dina ko ca am.
Boo ci ko defee bu ci góorgóorloo am ci pësteef rek. Ndax kenn ëpp roy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, te Yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Te kenn mënu koo roy ba mel ni moom, waaye loo ko gën a roy rek gën a raw sa Kon loo xam ni te ku mel ni Sëñ Tuubaa ak waa këram, seen lépp rafet, macha Allah, seen lépp sell.
gën a raw sa
Loo ci roy rek rawee ko sax maas. Rawatina nag Sëñ Ibra Faati, ndax ci yitte, ci way, ci gëm Sëñ Tuubaa, ci nangoo topp sariya, nangoo jaamu Yàlla. Kon képp koo xam ne tuddee nañ la Sëñ Ibra Faati, yaakaar ko ba noppi ginnaawal jaamu Yàlla, xamoo li xew. Ko xam ne Maam Cerno Ibra Faati nga yaakaar, ginnaawal jaamu Yàlla, mbaa nga ginnaawal nit Yàlla yi, mbaa nga ginnaawal sariya mbaa xam-xam, xamoo li xew. Ndax Sëñ Ibra Faati mandarga la ci xam-xam bi ko Yàlla may, mooy ku toll ni taawub Sëñ Tuubaa ak rakkam mooy Sëñ Muhammadul Mustafa ak Sëñ Fallu nga jàngal leen xam-xam.
Ndeysaan, Sëñ Fallou.
Ak Sëñ Modou.
Sëñ Modou Moustapha, kon Maam Thierno leen jàngal xam-xam.
Ak Maam Mor Jaara.
Ak Maam Mor Jaara.
Waaw.
Ndeysaan.
Kon loolu tegtale na ci xam-xamu Thierno, Sëñ Tuubaa wóolu na ko lool. Kon koo xam ne moom lañ la tuddee, nga bàyyiwaat xel lool. Loolu laa ci wax ci ñiñ ko leen tuddee.
Waaw, ci ñin la tuddee.
Bu dee ndaw ñi, maa ngi ciy maase wax ñëpp, di ko commencé ci sama bopp rek, ci li Sëñ Tuubaa wax ci ndaw ñëpp rek. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne yaa maxsara subbaani in xiftum xajal fa xaddimu ta'alluman ala amal. Yéen ndaw ñi, bu ngeen ragalee gàcce, na ngeen jiital xam ci jëf. Ndax bi bidaatin saniatin isil amal in lam yakun bil ilmi saabahu xalal. Nee na jëf ju ne bu teguwul ci xam-xam rek ay yàqu-yàqu dugg ci.
Day dugg, waaw.
Da ciy dugg. Rawatina ku nekk ci dëkkub Sëñ Tuubaa. Ndax dëkkub Sëñ Tuubaa bi, Sëñ Tuubaa dafa wax ne li tax ma sanc ko mooy jaamu Yàlla ak jàng.
Jaamu Yàlla ak jàng.
Waaw, ndax dafa wax ne wajha amalin wa sunnatin wa xilmi, defal sama dëkk bi dëkkub xam-xam ak jëfe xam-xam ak sunna akuk lewet. Wax ne waj'alhu dahban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Na nga ko def muy dëkkub xam-xam, jàng xam-xam, tey bërëbu xalaat Yàlla.
Ak dégg xam-xam. Ne ko waj'alhu dahban maskana tibaahi, na nga ko def muy dëkkub topp sunna li sunnatin laa maskana btidaahi, bu ko def dëkkub topp bi daal. Kon nag képp koo xam ne dëkk nga ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi, Sëñ Tuubaa wax na ni fi war a nekkee.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Lamp Samb Bousra. Kon ñu àndoon ak yéen ci sëñ Lamp Bousra mi ci émission bi. Ñuy jaajëfal ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu xàq ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm si suñu réew mi, rawatina suñu dëkk bi, di dëkk bu sell bi. Yàlla na fiy jàmm sax toujours, waaye yàlla na fiy jàmm di dëkk toujours, yàlla na di jàmm di maanaam mboolem loo xamante ni aw ay la rek, yàlla nañu dëddu. Kon di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiir, yàlla na ko subhanahu wa taala guddal fan wi lool ba lépp lum naal yàlla subhanahu wa taala defal ko ko. Kooku mooy borom mbég mi, kookoy borom xol bu rafet bi, waaye kookoy borom xolu jamaa bi, ki nga xamante ni daa jël ñëpp doomoo leen, waaye jël ñëpp boot leen. Kookoy mooy Sëriñ Muntaxa Basiir. Yàlla na yàlla guddal fan wi. Kon Sëriñ Lamp Samb, sa kàddu gu mujj.
Waaw, maa ngi santaat Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu baax. Di ñaan yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek mu def ci ak jub ak jariñ, te àdduna bañ ci am wàll. Maa ngi ziyaare it, noonu nga ko waxee, kilifa dëkk bi di Seex Muhammadul Muntaxa, di ñaanal it sama wayjur bu baax, yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko moom it. Di ziyaare sama rakk ji ma àndal, Sëñ Seex Gànnaar, ak mboolem taalibe yi rek, bàyyiwuma kenn. Di ziyaare mboolem murit saadix yi ak mboolem jullit, di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm it ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Lamp Samb. Yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm, yàlla na ci yàlla sotti xéewal, teraanga ji ne gàññi gàññaaral. Waaye di ziar ñëpp koo xamante ne ni rek yaa ngi bàyyi xel suñu zig bi di Daaru Marnaan TV, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di ñaanal sama wayjur wu jigéen, yàlla subhanahu wa taala guddal fan wi lool ba lépp loo xam ne mbébét naa ko ci moom, yàlla subhanahu wa taala defal ma ko. Kon maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku si ñëpp ñaan. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen.
Aduna moo mën a nax ndaw, nax na jópp ku xam ña dooni buur aki baa dooloote sax anañu. Aduna moo mën a nax ndaw, nax na jópp ku xam ña dooni buur aki baa dooloote sax ana.